Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Jawahirul Maani, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo boobu 08 75, ñoo ngi kaa nuyu tabarakallahu, di nuyu it xaaji maam góor càmm boobu la ñu fekk ci bunt bi, di ko nuyu bu baax a baax, di jël nuyoo mbokki majmuu bi yëpp ñu fi jaar ci suba ak démb ak yëpp, di ko teg ci loxol son excellence mu jottalil ñu ko mboolem ñi nekk ci majmuu bi yëpp. Mu mel ni dañuy del siwaat ci sunu faakihatu tullaab fiñ ci yemoon ak Cheikhul Haaj Malik Si radiyallahu taala anhu ci teggin yi nga xam ne moom la ñu sàkku ci taalibe mu war kaa doxale ak sëriñam. Teggin yooyu nag ci la nekkoon ba àgg ci fu ñu préparé sëriñ ba pour mu toog fa, yow boo fa dikkee waroo faa toog. Wala ñi ngi yemoon kon xaw ma daal ñaari bëri yooyu ba lañ ci yemoon daal, xam naa ne bul sol yére sëriñ bi ndax du teggin, du kurusam, du sijaadaam, du daraam, lu dul moo sàkku toog ga wala moo sàkku jëlu kurus ga pour barkeelu. Bu loolu amul rek bu mu am. Mujtanibal julusi fil muaddi lahu wal ilxaau min ataaddi, walil ilxaau min ataaddi. Nee na fu ñu préparé sëriñ bi, lalal ko fa sijaada wala basak lañ ko fa lalal wala luñ ko fa mën a tegal pour nga xam ne fii kat pour sëriñ bi la, yow taalib boo dikkee waroo faa toog ndax du orma, dalay wàññi. Te lakkal sëriñ bi nag bokk na itam ci yi nga xam ne day jëlgati. Mujtanibal julusi, muy aji moytundikoo toog fil muaddi fu ñu préparé sëriñ ba lahu ñeel ko, walil xaa u ak lakkale, fatt ko fatt ko fatt ko mi ne taaddi bokk na ci jëlgati. Laa yafalanna shay'an min al umuur illa bi iznihi ala al ma'suur. Seydul Haaji Malik nee na bokk na ci diggante teggini taalibe ki sëriñ, taalibe bi warul def dara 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 lu dul ñëw na ba wax sëriñ ba ne ka nangam ak nangam kat laa bëgg a def ba xam nangam ak nangam. Bu fekkee sëriñ bu ma sëriñ la, bu def ko jotee dana la ko wax, bu def ko jotul it dana la wax xaarandil ba ci kanam, toogal te déglu ma, ngir gàllankoor yi ca nekk ak pakastal yi ca nekk ak kalaw-kalaw yi ca ne, yow mën na am doo ko xam, moom moo koy xam. Laa yafaalan bu mu def dara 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 shay an laa wax de, lu mu tuuti tuuti ak lu mu bëri bëri mi nal umuri nag laa wax, illa bi iznihi, lu dul dakaa defee ci ndigalal kilifa gi. Lii de alal masuuri bokk na ci lu ñu solo jëlee ko ci gaay Yàlla yi. Laa yumsikanna al yadda lissalaami wala bisalaami masqulatan bi shay'i kal aqlaami. Seydul Haaji Maalik nee na boo ñëwee fekk sëriñ bi toog, boo ko nuyoo bul téye loxo bi rek, gannaaw ba nga ko joxee loxo fekk na moom mi ngi téye xalimba wala mi ngi téye big wala mi ngi nekkoon ci yeneen yitte yu ñor a ñor, yow nga jox ko loxo ba te yitte ja loxo ba bokkoon na ci la doon def yitte ja, nga téye loxo ba di wax waxi guulaa guul jure nga dugg ci, kooku du teggin. Laa yumsikanna bu mu jàpp al yada loxo sëriñ bi salaami ngir nuyoo kese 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 kese, déedéet. Fekk loxo ba sax masqulatan aji soxla woola bi shay'in ci lëf, ci lëf loo xam ne kal aklaami lu mel ne ki ay xalimbaak yooyu pour bëgg a bind ak yooyu, tabaarakallaahu, yow nga téye ko di wax waxe guulaa guul ak yooyu, nee na kooku nag matu ko. Bal bi lisaanihi faqat yusallimu Yanduru maa yaamuruhu wa yuslimu. Ma ngoog. Seydul Haaji Maalik ne boo ñëwee fekk loxo bi jàpp, moo xam kurus la, big la, xalimba la, nee na soo ñëwee neel asalaamualeykum rek te toog xool ba xam lan la lay sant, nga jéem a taxawi ca loola, nga jéem a taxawi ca loola. Ba li fi nekk mooy yusallimu, na nuyu sëriñ ba bi lisaanihi, ci làmmiñam keppe, te mooy assalaamu aleykum faxat keese yam ca. Su ko defee yanduru, mu xool maa yaamuruhu, li ko sëriñ bi digal, wa yuslimu, mu wommatu ci la ko sëriñ ba digal, la ko sëriñ ba wax def ko, mu nekk ca ndigal loolu le. Loolu noonu lay demee. Bokk na ci teggini taalibe ki sëriñ, boo àndeek sëriñ ba di dox, waroo jiitu sëriñ bi di dox ci kanamam, déedéet. Du teggin, te da lay gàllankoor, da lay yàqal. Am na foo war a doxee ci kanamam nag, waaye loolu dana la ko wax léegi. Wala tusaawihi wala tasiiru amaamahu yaa ayyuha alfaqiiru, ndax yaa bëgg dara ci Yàlla. Nee na sooy dox bul tolloog moom mbagg, bul dox it ci kanamam. Kon da ngay nekk ci ginnaawam rek, mu jiitu nga topp ci. Wala tusaawihi, bu mu tolloog sëriñ ba suy dox. Wala tasiiru, bu mu dox amaamahu, ca kanamu sëriñ ba, du teggiin. Yaa ayyuhal faqir, yow taalib bi nga xam ne yaay aji aaji woo jëm ci sa borom, bëgg mos ci yëf yi. Loolu noonu la. Nga nekk ba faaw nga nekk bu ma àndee sëriñ bi dox ci guddi guddi lëndëm nag, mu ne waaw, bu boobaa nag da taxawaayu Seydina Abubakar ngay yor ba mu yoroon ca rasulullahi ca biir xuntima ba mu lëndëmee, mu dox pour lépp loo xam ne day lore mbaa muy gaañe avant muy ak sëriñ bi njëkk dal ci sa kaw ba pare. Moo tax mu ne illa bi laylin muslimin faltakuni amaamahu sawnan lahu an fitani. Moo tax mu ne dox ga nag buñ koy tere kooku bëccëg la, dox ko ci kanamam kooku bëccëg la de, waaye illa bi laylin, lu dul guddi goo xam ne muslimin aji tarjig lëndëm la, ñuul kuk. Kon boobaa faltakun na nga nekk amaamahu ci kanamu sëriñ ba, sawnan ngir ak ñoŋeel lahu ñel ko am fitani ci bépp fitna boo xam ne nar na dal ci kaw sëriñ bi, nga dox diggante sëriñ ba ak fitna woowa sa kemtalaay kàttan ba leneen di ci xew. Laa yamdaxanhu xadrata al aada xawfa al wasilati lil ictidaa. Nee na bokk na ci teggini taalibe gi sëriñ, bul dem ca kanami nooni sëriñ bi, ñoo xam ne soppuñu sëriñ bi, jubluwuñu sëriñ bi, nga yéegal niveau sëriñ bi, di aj baaru sëriñ bi, di ko yëkkati ci kaw, lu fa sëriñ bi dégg gépp wàññeent gum fa dégg yaaka ko teg, loolu du teggin. Laa yamdaxanhu, bu mu tagg sëriñ ba, di ko bàkk ak yéegal ay martabaake garaat lu ne nga takkal ko ko xadratal aada, ci teewaayu ay noonam, foo xam ne ay noonam dong fa ne nga fay yëkkati sëriñ bi, kooku jaaduwul. Lu tax? Mu ne xanaa xawfal wasilati, ngir ragal ak joti li li atidaa jëm ci jëlgati xàq sëriñ bi ak wàññi ko ak gotti ko. Kon bu boobaa kat jaaduwul yow nga fay wax dara sëriñ bi, ndax soo kon loolu dañ ciy déggee ne groupe WhatsApp yi, Facebook yi, YouTube yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne du yow taalibi sëriñ bi doo nga fa nekk, ñëpp fa nekk. Am na ñu ko fa jubu, am na ñu ko fa jubul, léeg-léeg sax kenn du ko fa jubu, nga ko fay indi pour ñu ko fay waxtaanee, lu fa sëriñ bi dégg yow kooku du teggi ni taalibe. Kon nag bu ko yemale ci jotaay buñ toog nii dong, waaye ëpp na noonu, comme jamono day dox nag, da ngay jiima ànd ak moom ci ni muy doxee. Yaxfaduhu fi gaybihi ka xifsihi xudurahu wa qalbuhu fi laxdihi. Nee na nay wattu xormay sëriñ bi su fàddoo comme ni mu koy wattoo bu teewee ci kanamu sëriñ bi. Xolam itam fu mu war a toll dafa war a nekk ci gendeeku sëriñ bi, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax mu ne yaxfazuhu, nay wattu sëriñ bi fii gaybihi, ci fàdduk sëriñ bi, mooy sëriñ bi bu nekkul ci teewaayam, nay fexe jox ko orma boo xam ne comme bu teewoon ci kanamu sëriñ bi, orma ba mu koy jox, orma bu la koy jox. Ka xifzihi, comme ni mu koy wattoo xuduru ak teewam, te wa qalbuhu, xolam boobu fi laxdi yi mu nekk ci gendeeku sëriñ bi ci lu mën di def, di ko bàyyi xel bu baax a baax.
Fi jumlatil umuri kay taumma barakata cheikh bi ma qad amma. Dégg nga ko? Nee na dafa war a wattu sëriñ bi, teewlu sëriñ bi ci mboolem mbir yëpp ngir barke sëriñ bi di ko làmbaale ci mbir yi. Lépp lu mu jublu daal, bépp bunt bu mu fëgg bëgg Yàlla yombalal ko fëgg ga, na dee ci sëriñ bi. Moo tax mu ne nay wattu sëriñ bi ci gendikoom fi jumlatil umuri ci mboolem mbir yëpp, kay taumma ngir matale ko moom taalibi barakata cheikh barke sëriñ bi, bi maa ci lépp loo xam ne xat am mahu jublu na ko. Bi maa ci lépp loo xam ne xat am mahu jublu na ko moom sëriñ bi, moom taalibi bi ko rafa. Nee na yakrahu man yakrahu wa yatrudu, yuhibbu man yuhibbu wa yaxsidu. Nee na képp koo xam ne dafa bañ sëriñ bi contre ko, kooku bañ ko contre ko. Képp ku xam ne fu mu toll day gotti sëriñ bi, yow it kooku bu ko di fréquenté, ndax inna tibaa tasruqu tibaa, bu yàggee jàngoroom jooju mën na la wàll. Dégg nga? Nee na yakrahu na sip, mooy na bañ. Man yakrahu, képp koo xam ne dafa bañ sëriñ bi, wa yatrudu mu dàq ko, mooy mu soril ko boppam. Waaye itam yuhibbu na sopp lool, bëgg lool. Man képp koo xam ne yuhibbu bëgg na sëriñ bi rek te Yàlla tax, kooku it naka bëgg ngir bëgg gi mu bëgg nit Yàlla ki. Su ko defee yaqsidu, mu jublu sëriñ bi bu baax a baax. Wa yaqsidu mu jublu ko. Yara alladi naala min alxayraati dunyan wa uxra naxwahu xadiyaati. Seydil Haaji Maalik nee na moom taalibe bi dafa war a jàpp na lépp loo xam ne mi ngi koy am ci xeetu yiw, xeetu naataange, xeetu mbégte, xeetu xéewal, xeetu yëpp daal, moo xam àdduna ak alaaxira, na jàpp ne loolu mi ngi bàyyi ko ci côté sëriñ bi, maa ci barke sëriñ bi daal, ndax ci la ngay mën a jariñoo. Moo tax ma yaraa dafaa gis moom taalibe bi alladi lépp lëf loo xam ne naa la am na ko moom taalibe bi minal xayraati ci yiw yi, duniyan wa uxra, àdduna ak àllaaxira lu fi am, na jàpp ne loolu yëpp daal xadiyaat yi ma ngi koy dikkee naxwahu tukkee ci côté sëriñ ba lay bàyyi ko. Kooku xam nga ne boo dégg ñu ne bàyyi ko ci côté sëriñ ba nag mooy mansubun bi isqaatil xaafidi rek, mooy min naxwihi. Aywa, loolu noonu la. Kaza ala al iraadi wal jafa yasbiru daiman bila xafa. Seydil Haaji Malik nee na taalibe bi ci boppam nay moytu di dummóoyu sëriñ bi. Bu ko sëriñ bi becce nga lay dem mu mel ni sëriñ bi dafa ko feeñu ci xaalatul qabd, mel ni ku téye boppam daal ci diggante boobu waxut ak moom, mu ñëw nuyoo nu ne nga def ko sëriñ bi mel ni ku aju yéeg ci kaw, comprendre ko te dem doxi leneen wala nga doxi leneen wala nga toog ba xam ba mu dellusiwaat ba mu nekk ci xaalatul bas. Loolu dafa xàmmee ci mat a xàmmee. Waaw, léeg-léeg boo ko fekkee ci xaalatul jamaal ak jalaal dafa mat a xàmmee léeg-léeg ci sëriñ. Soo ñëwee léeg-léeg mën nga ñëw benn temps bi, mu bi waxtaan, lu ne mu wax, lu ne mu wax, mu kontaan tàpp ree. Léeg-léeg nga ñëw mu fas kanam gi, jàppal na ñaari jataay yooyu bul ne sëriñ bi daf maa commencé wàññi, daf maa commencé def nii, daf maa commencé naa def naa de, déedéet. Kaza naka noonu yasbiru nay muñ daa iman ba faaw moom taalibe bi bilaa kafaa ci lu dul muy nëbbu. Lan lay muñ? Mu ne alal iraadi ci dummóoyu goo xam ne sëriñ bi dummóoyu na ko ko, wal jafa ak beccengal goo xam ne sëriñ bi beccengal na ko, ñëw mel ni koo xam daal dafa téye boppam ci moom. Kooku it da kaa war a muñ ba faaw, waaye nekkul rek ne sëriñ bi daf maa ñàkkal fayda, daf maa tuuteel, daf maa wàññi, daf maa def nangam nangam, yooyu itam day tax doo dem. Su ko defee yaakaar naa xanaa war nañ mun taxaw noonu. Su ko defee ñu taxaw foofu, ëllëg nag ba tey ñu continuer ca mbir ma rek incha allahu taala.
Ñoo ngi jégaluwaat mbokk yëpp, lépp loo xam ne njuumte la ci ak naka su noonu, yàlla na Yàlla jégal ñu ko. Lu ci noonu itam ngeen xam ne ci mbaaxu Yàlla la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.